Man li may njëkkee ak yow mooy son bi nga def rek, lan moo la motiver nga toog xalaat ko sa kër rek, modifier yooyu yëpp, def ko muy benn parole tey, donte Yàlla dogal na Sonko génn?
Avant tout, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa diaspora, di nuyu patriotiquement sénégalais yi. Ah, son bi nii rek la ñëwee, dem comme ni ma ko expliqué keroog, dem meeting famille de kii bi, famille détenu yi, marche bi. Après ni kii bi di rombee noonu rek, camion bi, ma dégg son wu Viviane bi rek, affaire bi ñëw ci saa si. Ma dem sama kër, woo sama copine bi, ne ko bii la ñuy def, mooy Yaas Tata Diop Fall.
Ok, ginnaaw bi nga defee loolu, succès bi.
Man de, affaire bi daf ma jëlee kaw sax, parce que bi ma jógee studio noonu ba envoyé ko sama copine bi ba mu TikTok ko, dama dem taal sama internet sama kër rek, gis affaire bi yëpp def buzz. Vraiment ma ci sant bu baax, parce que ki ñu ko defal moo ko jar, te wax dëgg Yàlla séntuwuñu ci dara, te moom moo ñu ko jaral daal. Inspiration bi tamit xëy na moom moo ko def si ñun, waaye du ci man, lépp moom la rek.
Mais xalaat nga bi nga koy woy di wax ni comme génn bi nii tey rek, donte ay quelques jours la son bi daw rek, ñu ne la Sonko day génn.
Waaw, affaire bi vraiment lu ma neex la, lu ma neex la, mu son bi daw rek mu génn, macha Allah. Waaw, am na suñu naan ay porte bonheur wala ma ne lépp Yàlla la rek. Lépp Yàlla moo ko def.
Ci biir waxtaan bi, rappelé waat sa tur, ndax xam naa ñi lay bëgg pour jàpp tur bi wala.
Maya doomu Sonko.
Maya.
Doomu Sonko.
Ok, doomu Sonko, woy Sonko rek, bal bi takk.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Mais woy sa papa, bal bi dal ci kawam mu tombé.
Ah.
Woy sa papa rek mu tombé, bal bi dal ci kawam, génn bi am.
Macha Allah, dañuy sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla rek, loolu rek lañ ko mën a tuddee franchement.
Sant Yàlla quoi.
Sant Yàlla rek.
Mais mbégte bi tey, ndax mën nañ koo yëg?
Waaw, mbégte bi moom amul fu mu yem. Bëri na lool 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 lool, amul fu mu yem, parce que ñun ñëpp lii lañ doon ñaan Yàlla, mooy pros génn ak suñu président Bassirou Diomaye Faye. Alhamdulilah bi ñu ko Yàlla nangulee, ñaan nañu, def nañ lu nekk, marche nañu, résister nañu. Léegi nag dernier combat bi mooy gars yi dem jëli seen carte, ñu gagné ko, incha Allah.
Mais son bi amagoo ci ay kalaame ci côté Viviane?
Non, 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 parce que Viviane sénégalaise la, te wax dëgg Yàlla defe naa ne képp kuy yeewoo Sénégal sax sa xol pro war na cee nekk. Donc amaguñu benn problème, macha Allah, ndax suñu yaay jooju moom nit ku baax la, te man depuis temps xale dama koy topp. Mën naa ne lu ma dugal si musique sax moom la.
Jërëjëf.
Merci.
Comme ni ma ko annoncé, dans quelques instants dinañu xaar ki nga xamante ne mooy le leader de l'ex-parti de Pastef. Garde rapproché mi ngi nii, ngeen koy gisee en image, ci jaabal ko la war a jaare.
Waaye Sonko nga am noonu.
Donnez-leur juste quelques minutes pour les salutations. Ils vont s'asseoir dans 2 minutes et nous allons démarrer.
Oh.
Et voilà. Nous allons démarrer sur cette note. Bonjour à toutes et à tous.
Tey xol sedd na.
Yow foo ne sama waa ji?
Maa ngi fi ci réew mi di taxawaalu rek.
Man de fi mu ne awma dara lu may wax.